Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julli di bokki taalibe yi, ñu ñëw ci ñetteelu jotaay bi ñu jagleel Jazbul Xuloob, di ko waxtaane ngir yokk sunu cofeel ci sëriñ bi, waaye yokk sunu bëgg ak sunu cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ngir jéem a jariñu ci xasida gi baatin ak saayir yëpp. Di xasida gu neex, gu yéeme, gu mat a fonk. Démb jëmoon nañ ci bayit wu njëkk bi, tey kon ñi ngi war a tàmbalee ci ahmadu rabbi al azim hamdan kathiran la yarim musalliyan ala karim qaadal wara lil munami. Muy wax ne ahmadu danaa sant rabbi sama boroom al azim bay aji màgg, hamdan cant goo xam ne day kathiran gu bari lay doon, laa yarim du dog, musalliyan may aji julli nag ala karimin ci ku tedd ki nga xam ne qaada wammat na alwara mbindeef yi lil mun'imi jëme leen ci xéewalaa kon bu mag ba te mooy yàlla subhaanahu wa taala. Day wéyal ak sant yàllaam rek di wax ne maa ngi sant nag yàlla buur bu màgg bi nga xam ne cant gi ma koy sant cant gu sax dàkk lay doon, du dog mukk. Mu wëlbati ko nag di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne moom lay tudde fii ku tedd ki, ndax moom mooy ki nga xam ne moo ñëw wommat ñu jëme ñu ci yàlla, mu jox ñu ci xéewalam yi. Day mel ne yàlla buur bu yoroon ay xéewalam la, yéene ñu ko te fas ñu ko yéenee jox. Am saay-saay bu taxaw fële mu di Iblis ngir fas yéenee gàllankoor ñu ba duñ àgg ci xéewal yooyu. Yàlla daal di tànn nag xejjam bi mu gën a fonk, yebal ko ci ñun, mu ñëw wommat ñu ñun ñëpp, gurgur ñu jëmiñ ca yàlla bañ joti ci xéewalam yooyu. Yonente boobu yi nag ko tedd koo kii lay wax ne maa ngi julli ci moom di ñaan yàlla dolli ko xéewal ak mucc. Di wéyal sant gi di wax ne ashkuru dal arshil majid shukran yulaaqihi mazid musalliman alal wahid bi kalkali wa kalimi. Ashkuru danaa gërëm ak a sant dal arshi yàlla muy borom aras al majid may aji màgg moom yàlla. Danaa ko gërëm ak a sant nag shukran cant goo xam ne yulaaqihi dana dajeeg moom sant gi mazidu ndolleen, musalliman may aji sëlmal nag ginnaaw julli woon naa fële, tey nag may aji sëlmal xalal waxiid ci kenn ki, te kenn ki buñ ko waxee mooy ki ñàkk moroom te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Danaa sant yàlla nag bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak ci sama làmmiñ. Muy wéyal ci cant gi di wax ne maa ngi sant yàlla cant gu rëy rëy goo xam ne danaa ci dajeeg ndollinam. Bëgg ku ma dolli nag taxut may sant, waaye yàlla moo toll noonu, xéewalam yi ma joxit toll noonu, ndax yàlla moom moo waxoon ne ku sant danañ la dolli. Kon sant gii ma koy sant faaw ma daje ceeg ndollinam, waaye bëgg ndollin taxut may sant, xéewal yi rek moo bari. Li tax mu ne ku sant faaw ma dolli la nag danaa ci dajeeg ndollinam, dafa am lu ñuy woowe al wuudu rabbaniya. Loolu ñeent la ci alxuraan yoo xam ne suñu borom da koo diggee te faaw day mel ni ab régal la boo xam ne ku def loola da nga dajeeg moom. Ñi ngi ciy tudd fazkuruni azkurukum, dee leen ma fàttaliku ak a tudd, bu boobaa danaa leen fàttaliku ak a tudd ci barab boo bu gën bi ngeen toog di ma fàttaliku ak a tudd moom yàlla. Baneen bi di wax ne ñaan leen ma ma may leen. Yàlla dafa wax ne képp ku tàllal ay loxoom ñaan ko rek du delloo ñaan googu yi, moo xam dala koy jox léegi wala mu joxe la ko na nga ko bëggee woon wala mu soppi la ko na mu gën a ci yow, ndax xamoo. Gis nañ yonent yàlla Muusa ak Haruna, yàlla na leen yàlla dolli xéewal ak mucc, taxaw nañ di ñaan yàlla ab barab ba yàlla ne leen nangu naa ñaan gi, waaye bis bi ñu leen waxee nangu naa ñaan gi ak ba ñuy jot ci ñaan gi mat na 40 at. Kon ñaan gi lu mu yeex yeex yàlla du la ko delloo, faaw nga jot ci, ndax dafa bokk ci ñeenti wu'udu rabbaani yi yooyu ñuy tudd. Baneen bi mooy istixfaar day jañ ay balaa, di jañ am mbugal. Wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaxfiruuna. Bi leen ñeenteel nag mooy la in shakartum la azidannakum, saa yu ngeen santee ma dolli leen. Kon sant gii ma koy sant man Sëñ Tuubaa danaa ci dajeeg ndollinam, waaye ndollin la taxumaa jóg, sant gi moo rëy rek xam ne mënumaa ñàkk sant, xéewal yi moo bari rek mënumaa ñàkk sant.
Di julli nag ak a sëlmal nag ci yonente bii. Waaye nii may sant Yàlla nag, dama koy sant ci samay wax, sant ko ci samay jëf, waaye sant ko ci samay xol, sant ko ci sama xalima, sama lépp day wëlbati ko di sant suñu Borom subhaanahu wa taala. Wéyal sant googu yi ba tey wax ne chakartuhu isqassani bi xidmatil maaxissani daa xidmatin fil alani lahu wa fakka walami. Chakartuhu, gërëm naa ko, sant naa ko. Isqassani, ba mu ma jagleelee, ba mu ma defalee ak jagle, bi xidmatil maaxi, ci liggéeyal yonent bi nga xam ne moo fi far ak kéefër. Assani, ku yëkkati ko daraja ga mooy yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. Daa xidmatin, ma taxaw temm ci liggéeyal ko nag, wala daa xidmatin, may boroomu liggéey, lëxoo ñeel ko, fil alani, ci lu ne fang, wa fakka, tamu dog nag wala mii sama jéng, te mu dindi sama gàllankoor ci liggéey bi rek. Bayit wi mu wax ne maa ngi wéyal sama cant ci sun borom, di tudd nag xéewal yi ma defal, di ci boole lii mooy daf maa jagleel nekk gi ma nekk xaadimu rasul, ak jagleel la ma ci sun borom defal. Xaadimu rasul nag, baat bi boo ko déggee, nekkul ne ñun rek ñoo ko tudde sëriñ bi, wala sëriñ bi dafa jékki-jékki tudde ko boppam, ndax baat bu buñ yàgg tudde ay nit la. Ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko tàmbalee woowe ñenn ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ ko daan liggéeyal, ñoom ñoo volontaire woon di ko liggéeyal ngir sàkku barke ci ñoom. Mën nga cee lim juróom-benn yoo xam ne saa yu nee ñiy liggéeyal yonent bi rek xel yi day dem ci ñoom ñooñu. Sëriñ bi nag bi mu jógee da daan ñaan Yàlla, Yàlla boole ko ci kuréel boobu ñiy liggéeyal yonent bi. Saxaaba yooyu di liggéeyal yonent bi, niñ taqoo ak moom ak ni leen yonent bi di wax def leen ñu def, sëriñ bi di ñaan Yàlla mu boole ko ci kuréel boobu. Da nga gis muy wax ne habliya kaw nii faaniyan fiika bihi abdan xadiman sarmadan ka sax bihi, waaw, di ko liggéeyal ni ko saxaaba yi daan liggéeyal. Loolu da ngay gis ne sun borom teel naa nangu ñaan gi, ndax moom sëriñ bi jamono ji mu koy ñaan, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moom it tànn na ko dem ci sun borom ne ko dama bëgg sa jaam bii mu liggéeyal ma. Yàlla daal di koy nangu. Yonent bi ñëw fekk sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor ne ko nag léegi lii laa bëgg nga liggéeyal ma ko, te mooy yaral nit ñi ci ñu yëkkati seen yitte. Loolu defe naa ñaari message yi am na cohérence. Sëriñ bi yëkkati na yitteem ba gis ne kuréel bee nga xam ne faat na, te mooy ñi doon dar yonent bi di ko liggéeyal te di ay saxaaba, gis na ne moom yitteem ju kawe war naa tax mu bokk ci. Kon buñ ñëwee ne ko yaral nit ñi ci ñu yëkkati seen yitte, da nga xam ne lu baax moom ak cëri suñ borom yi jombut kenn, Yàlla da koy maye te ku ko wuti mu jox la ci, bul jombale sa bopp dara. Sëriñ bi door a soppi méthode nag di yar nit ñi ci yëkkati seen yitte. Bi Yàlla nangoo ñaanuk sëriñ bi nag def ko muy xaadimu rasul, ci nga gis nag muy wax surtout xaadimal Mustafa misla Anas. Léegi bokk na ci kuréel bii liggéeyal yonent bi ba mel ne Anas ci ni mu taqoog yonent bi ak ni mu koy liggéeyal liggéey bu sell. Waaye mu déclaré ne Yàlla nangu na ñaanam nag ne wa inna nii abdun li rabbi wa xadim lil muntaqal la si siyaadatu tadum. Nangu ne déclaré ne moom Yàlla nangu na ñaanam, boole na ko ci kuréelu ñi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax na ne sax nekk gi mu nekk xaadim rasul, loolu mooy darajaam boo ko laajoon, nekk gi mu nekk Abdullahi wa xaadim rasul, darajati kaw ni Abdullahi xadima abdihi ibna abdillahi. Waaw, loolu mooy darajaam boo laajoon lan mooy darajaam. Daal di jël Yàlla seere nag ne ko seereel ma nekk gu ma nekk jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent bi, seereel ma ko ci mboolem malaayka yi, ci mboolem jundullahi yi. Washhad li al yawma bi kaw nii abdika xadimahu inda jamii jundika, seereel ma ko ci kanamu malaayka yi yépp. Waaye na xamal mbindeef yépp ne man mii bu ñuy wax Abdullahi wa xadimu rasulihi, jaamu bi Yàlla buy liggéeyal yonent bi, Sëriñ Tuubaa mii moo tax. Waaw, da nga dégg mu ne nasaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annanil abdul xadim. Waaw, loolu nag lii ñaan na ko yonent bi, sàkku ko suñ borom may ko ko, nga xam ne yonent bi moo ko sàkku suñ borom. Dégg nga mu ne raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi, maanaam yonent bi moo ko sàkku suñ borom, Sëriñ Tuubaa yi ñaan na ko ne ko ngiija ba Yàlla def ko ko, waaye nee na ngëneelu suñ borom la lu mu ma jagleel, waaye du lu ñuy sàkku. Nekk gi mu nekk xaadimu rasul.
La ca aju ci baatit baag yooyu yëpp, loolu ngëneelu suñu borom la. Kaw niya xaadima nabi wal kitaab fadlun min al wahaabi laa min iktisaab. Ngëneelu suñu borom la, waaye du lu ñuy sàkku. Nekk gi mu nekk nag bokk ci kuréel boobu di liggéeyal yonent bi, da nga boo demee ci xasida ak midaad yi da ngay gis sëriñ bi di ko déclaré: minan naari wa shaytaani qad ustu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu al asma. Wax ne na léegi bokk na ci kuréel boobu. Ban kuréel la? Wax naa léegi am na juróom benn saxaaba yoo xam ne ñoom lañ daan woowee ñiy liggéeyal yonent bi. Lim naa ci Anas Ibnu Malik, moo ci gënoon a siiw, ndax moom bi mu amee 10 at la ko yaayam indi jébbal ko yonent bi, mu takkook moom di ko liggéeyal. Bari na addis yu baree bari yoo xam ne ci moom la jóge, lu mu liggéeyal yonent bi siiw na lool. Ka ko ñaareel mooy Abdullahi Ibnu Mas'ud, kooku ci saxaaba yu mag yi la bokk. Ku teel a jébbalu dugg ci lislaam la bokk, ndax mooy juróom-benneelu nit bu dugg ci lislaam, juróom-benneelu saxaaba. Kon teel naa dugg ci lislaam. Mooy ki njëkk a jàng alquran ci kaw biir Màkk, biral alquran ba waa Màkk gépp di ko dégg, moom Abdullahi Ibnu Mas'ud. See fekk na xare Badar, ñaari gàddaay yépp, bii ca Éthiopie, bii ca Madinatul Munawwara, yépp fekk na ko. Bari na it addis yu nettali, waaye moo daan liggéeyal yonent bi ci di toppatoo ay ngegenaayam ak i soccam ak i dàllam, rawatina buñ daan tukki. Kooku xamoon nañ lim daan defal yonent bi. Ki leen ñetteeloon mooy ki ñuy wax Uqba Ibnu Amir. Kooku moo siiwee woon yor bax la bi yonent bi. Bax la mooy berkeel la bi yonent bi daan war, moom moo ko daan toppatoo, rawatina bu yonent bi dee tukki, di ko woyal ak di te ku neex baat la woon. Am na kuñ daan wax Aslan Ibnu Shurayk, kooku saxaaba bu mag la woon boo xam ne moom it bu yonent bi daan tukki fu mu mën di dem moom lay àndal. Moom sax mooy ki Yàlla njëkk a wàcce atteb tiim ci kawam. Moom Aslax moom moo daan liggéeyal yonent bi, daan taqoog moom buy tukki. Am na ku ñuy wax Ayman, di doomi Ummu Ayman. Ayman doomi Ubayd Ibnu Xaaris la, bokk ci giir gu ñuy wax Xasraj. Yaayam di Ummu Ayman, tam tuddoon Baraka, ñu koy woowe Ummu Ayman. Moo daan moom yaayam da daan liggéeyal yonent bi ci biir këram moom it. Yonent bi sax daan na seere ci ne moom soxna si ci waa àjjana la bokk. Zayd Ibnu Xaaris moo ko yoroon, mu am ak moom Usaama Ibnu Zayd. Moom yaayam ji, yaay Ayman mii. Ayman moomu nag ci ñi daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ki leen juróom-benneel moom la ñuy wax Bilal Ibnu Rabah, moom moo daan noddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbooleem xare bu mas a am nag, bu yonent bi mas a xuus rek, ànd na ko moom it. Juróom-benn ñii nag nga xam ne ñoom lañ daan woowee xaadimu rasul, sëriñ bi ba mu déclaré ne bokk na ci, ba mu déclaré ne bokk na ci, te indi naa la bayit bi léegi ci midaad yi, dafa dem di liggéeyal yonent bi nag ci mbooleem kenn ku ci ne ca moom, ca ñoom. Am na ñeneen ñoo xam ne duñ leen limaale ci juróom-benn ñi, waaye dañ daan liggéeyal yonent bi, ñii di ko tagg, ñii di raxas ab deram ci mbooloo yi, lu mel ne Hassan, lu mel ne Kaab, ñoom ñëpp di gis nga sëriñ bi buy wax ne liggéeyal na yonent bi lañ ko daan liggéeyal ba far leen féete kaw. Xusuusiyee gi sëriñ bi am ci nekk gi mu nekk xaadimu rasul nag bokk na ci mooy ne moom jamono ji muy ñaan nekk xaadimu rasul boobu fekk na yonent bi mi ngi sàkku ci sun borom mu may ko jaamam bii mu di ko liggéeyal, moom sëriñ bi. Loolu yonent bi moo ko sàkku ci moom, làmbatuwut. Ba noppi bi mu ko nangulee ba noppi def ko ci biir ñii liggéeyal yonent bi, yonent bi da koo def nag mu nekk li ñuy wax asna xadim, mooy moo féete kaw mbooleem kuy defal dara yonent bi, moo la féete kaw. Te loolu benn waxoon naa ko ci waxtaan wi jàll, barab la boo xam ne kenn nit moo kenn moo koy occupé, te loolu sëriñ bi lañ ko jox mu occupé ko. Sëriñ bi déclaré ko wax ne mulkul alil baaxil xadim jaala nii asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaana nii fii xidami. Déclaré waat moom sëriñ bi it ne mbooleem ñiy liggéeyal yonent bi, ñe wëyoon ak ñii di ñëwaat ñëpp, ku jàpp ne defal nga yonent bi wala da nga ko defali dara lu ëpp doole lii ma koy defal wala lu ko gën, wala nga bégloo yonent bi nu raw ni mu ko bégloo, nee na maa ngi lay wax ne sa njort loolu maa ngi koy dàq ci ne Lii ma ko defal, lii ma ko liggéeyal, maanaam ku dul man lottu nga ci. Waaw, man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bi ma wana am mislihi kullu xadim. Waaw, dem ba ci biir mu wax la ne la comme dalaa waxoon ca tàmbali ba ne maa ngi liggéeyal yonente bi bu mujj mel ne Anas, li muy gën di taqoog yonente bi, yonente bi def ko ku taqoog moom di ko wax defal muy def, bàyyil muy bàyyi. Jagle gi mu ci am, julli sax bu jotee dañ naan ko jullil, amul lenn lu muy def lu dul yonent bi moo ñëw ba ci moom ne ko defal lii wala bàyyil lii, li taqoog moom. Mu ne la considération bi ma yonent bi jox ak wàccuwaay wa ma am ci ñoom ca moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li ma koy liggéeyale, léegi jéggi naa ci Anas Ibnu Malik. Barra anil xudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Liggéey gi mu liggéeyal yonent bi nag am na lu mu ko jural lu baree bari ci loo xam ne mëneesu koo lim, waaye man nga ne buñ la laajoon sëriñ bi, xam nga dana ñëw ci biir waxtaan yi, danañ la wax sëriñ bi mbooleem nee na mbooleem lu nit di xam, mbooleem lu di xam-xam. Boo demee ci Nafxaatul Miskiya, borom nafxaat mi ngi wax ne sëriñ bi nee woon na mbooleem lu ñuy xam suñ borom xamal na ma ko, mbooleem lu di xam-xam ca na mu doone. Boo ne loolu, buñ la laajoon loolu fu mu ko jële, neel ne sëriñ bi nee na maa ngi ko jële ci li may liggéeyale yonent bi la ma ko Yàlla maye. Allamani al alimu ta'lim al ulum waxaada lii fii xidmati nabi al ulum. Waaw, xam-xam yépp. Waxaat na it ne mbóot yi nga xam ne secret yi nga xam ne yu nëbbu la, sun borom ni mu ko dugalee ci sama xol bi ba ma xam ko, mbooleem lu nëbbu woon, mbooleem lu di secret, sun borom yenkeewal ma ko, loolu maa ngi ko amee ci li may liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, xidmatu xayril aalamina adxalat fii kalkali asraarahu fa daxalat. Waaw, waxaat it ne doon gi ma doon dëkkandoob suñ borom boo xam ne awma ca morom, doon gi ma doon dëkkandoob suñ borom kenn du ma ca fekk, loolu maa ngi ko amee ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi xidmatil maaxi surtout Jaara baaqin muqiitin fiihi lan u Jaara. Kon maqaama yim am yépp daal man nga ne mi ngi ko amee ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom sax wax na ko, nee na xidmatu xayril alamina salabat liyal maqaamaati maan fan salabat. Kon yii yëpp boo ko boolee da ngay xam ne xusuusiya la am ak jagle la am ci liggéeyal yonent bi, ndax bi muy ñaan bokk ci li ñuy liggéeyal yonent bi, boo fekk na yonent bi di sàkku suñu borom mu boole ko kii mu liggéeyal ko, mu liggéeyal ko lu ko kenn mës a liggéeyal, amee ci it lii ma yim lépp loo xam ne kenn mësu ko ci am. Loolu nag moo tombeek li ñu bëggoon a indi tey ci jotaay bi. Bu ñëwaatee incha allah wéyal waxtaan wi ci yeneen bay di ñu bëgg rek mu xaw a gàtt ngir gën a neex a topp, njariñ liñ ci séentu it Yàlla def ko ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.